Mbiru Muhyiddin Ibn Arabi. Muhyiddin Ibn Arabi nekkoon nit koo xam ne ku suñ borom teel a defal ay mbir la. Bi mu nekkagul mu kàllaf, xam-xamam àggagul fa mu war a àgg, la tàmbali woon a dugg xalwa ba di gis ay kaawteef, suñu borom xamal ko xam-xam yu bari yu jéggi dayoo. Xam ngeen ne Ibn Rushd moomu ñu wax Averroès da ko tubaab yi wax, nekkoon na philosophe bu fort, bu xam lu bari ba nga xam ne xar kanam yu bari buñ jaaxlee dañuy wëlbatiku jublu si ci moom di ko laaj. Ibn Rushd moomu nag doon na dégg mbiru Muhyiddin Ibn Arabi mu xam ne 17 at la am. Xaritu Ibnu Arabi, maanaam bàyyi Ibnu Arabi xaritam la woon. Moom Ibnu Rushd, maanaam Averroès, daf daan wax bàyyi Ibnu Arabi: ndax dooma woon sa doom ji may dégg, man de ku ko bëgg a gis laa. Fekk noonu la toll ci at bis ngir won ko ko bàyyi Muhyiddin Ibnu Arabi yónni ko, yónni Muhyiddin Ibnu Arabi ci Averroès. Bi mu demee dikk fekk mu ngi jàngale ak di yeete ak di ubbee. Waxtu takkusaan mbooloo maa ngi ne tirim. Bi mu agsee nuyoo moom ba noppi wax ko li ko bàyyam yónni. Averroès dal di xam ne kii mooy waajoo ji ñuy wax. Dal ne ko: ndax waaw, ndax waaw? Ibnu Arabi ne ko waaw. Mu dal di ree, mu ne ko déedéet. Mu dal di am xar kanam bu ñëkk, dal di jàq. Ñoom ñaar rek ñu xam li xew. Ndax waaw? Mu ne waaw, ba noppi ne déedéet. Mu ree, mu ne déedéet, xar kanam bi ñëkk. Lu taxoon bu mu ne ko ndax waaw, mu ne ko waaw. Averroès def ne ko ndax jàng ba am culture bu mat sëkk, gëstu téere yi, jàng fiq ak tawhid, xam xadis, toppatoo maanaay alquran ci ni ko doomu aadama njaay ordinaire mën a xamee, seet saraa yi yëpp, def sa ijtihaad, jaamu Yàlla, ndax dana tax nga am li nga bëgg? Mu ne ko waaw. Waaw gi mu ci jublu ne ko mën nga mucc de. Bi mu ko nee déet nag mooy du tax nga àgg. Muhyiddin Ibn Arabi bi muy bind al-Futuhatul Makkiyya, bi muy bind al-Futuhatul Makkiyya, nee na dara taxul mu bind ko, ndax xam na ne ulama yi xamuñu ko, xëy na aarifoon yi ñoo koy xam, te aarifoon yi jàngalu leen, ndax al maarifa aarif soxla woowul déggee ko ci keneen, mën na ko jàng ci xolam, ci xolam la koy mën a xamee. Ci bu defee taxliya ak taxliya ba jeexal jihaadu nafsi, mooy xamal boppam yooyu xam-xam yëpp, kon soxlawul dégg ko ci keneen. Kon lu tax mu bind ko, bi mu koy bind tëyu ko, dafa mel ne ndab lu fees ba nga xam ne bu ñu ko wàññiwul mu tëb toj, nga xam ne bu ko bindul woon day dee wala mu ëpp wala dara dal ko. Loolu moo tax mu bind ko. Fu mu nekk Muhyiddin Ibn Arabi daf daan toog bu yàgg rek mu bërëb di waaxu di waaxu, bu yàgg muy daw, bu yàgg muy yuuxu ci kaw, mu dem ba fekk benn bàmmeel boo xam ne dañ ko gas, mu dugg ci biir, am ca 8 fan soog a génn. Muhyiddin Ibn Arabi moomu nee na li ma am ci shawq ilallahi, ci bëgg suñu borom, buñ ci sompoon lu toll nii sotti ko ci asamaani juróom-ñaar mu ruyal ko, te suñu borom may na ma kàttan ba mën koo muñ, ba mën koo wéyaale. Ñooñu seen saraf ak seen yooyu yëpp ay axwaal la, xaal lay doon yoo xam ne buñ ca tolloo duñu moomati seen bopp. Bi mu bindee al-Futuhatul Makkiyya, mi ngi ko bindee Makka, ñeenti xaaj yu rëy a rëy la. Bi mu dikkee ba Misra, ñu di ko ko laaj, di ko ko laaj, fekk fàtte na ko Makka, benn dugg la woon, daf koo bindaat tàmbalee ci bopp bi ba ci genn bi, fekk ci xoolaatul téere bi. Te toll na ne alxuraan juróomi yoon, juróomi kaamil alxuraan toll na ne, mu ne yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fa sàkk ba mu bindaat, mu bindaat. Xam-xamu baatin tuuti lañ ciy feeñal, lañ cay feeñal tuutee koy xam. Am na ci sax ci axbaarul muslimin ñoo xam ne nee ñu xam-xamu baatin kenn waru koo waxtaane. Ku ko war a xam boo sooboo ci yoon wi da nga dem ba xamal ko sa bopp, Yàlla la koy xamal, doo aajowoo di ko dégg ci kenn, kon soxlawul ñu di ko wax kenn. Am na ci ñoo xam ne tuuti lañ ca xamle, am na ci ñoo xam ne xuus nañ ci ba am ñu leen xaw a dingat tuuti. Xam nañ ne Muhyiddin Ibn Arabi ku bari woon xam-xam la, ndax nee na te ku suñu borom joxoon ay secret la, ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom daf leen a jox ci xam Yàlla, ci yëg màggam bi, loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruy.
Yërmande suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat. Mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii. Man mi nga xam ne li ma ci Yàlla jox tabii la, buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy, te man yëngalu ma sax. Wa Muhyiddin Ibn Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaaree ko ci lim bind, ci xalam ak settantal ak xalaat, maanaam méditation. Xujjatul islam al-Imam al-Ghazali ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi. Kenn ku ci nekk da nga am misaal sa yoon wa nga jaar.
L'imam Muhyiddin Ibn al-Arabi, Cheikh Ahmed Tidiane xaw na ko kii tuuti ci lu mu feeñal ci xeeti xam-xam yoo xam daf ko bind ci téere. Ci moom ni mu ko gisee moo di kenn waru ko woon a bind. Naka noonu taalibim bi ñuy wax al-Jili Abdul Karim, Cheikh Abdul Karim al-Jili, mooy boo seetee al insanul kaamil la ci wax yu xóot yu doy waar, nii l'imam Muhyiddin Ibn Arabi di wax yu xóot ci al-Futuhatul Makkiya ak ci at-Tanazulatul Mawsiliyya. Mu xam ne rek nit Yàlla lañu, ñu suñ borom fonk lañu, te koo ci xeeb wala nga suufeel ko ngir keneen ka tax nga di ko suufeelee njëkk a dañ ci yow.
Muhyiddin dafay nitu tasawuf koo xam ne dafa xuus ci tasawuf ba suux ci tasawuf ba suux ci biir, xam tasawuf ba nga xam ne suñu borom daf ko xamal secret yoo xam ne dégg nga ci ahlu tasawuf wala yooyu ñu ngi ci rey ñoo xam ne sharia daf leen a rey. Ndax lu tax li ñuy wax waa sharia duñ ko àttan. Xallaaj dañ koo rey, Ibnu Sab'in dañ koo rey, Ibnu Qasi dañ koo rey, Suhrawardi dañ koo rey, lakk téere Ibnu Arabi, lakk téere Imam Xasali, lakk téere Ibnu Qasi moom bi ñu ko reyee ba noppi. Lu tax dañuy wax loo xam ne ñoom xamuñu ko, mënul dugg seen bopp, mënul dugg seen bopp. Ci wax yu xóot yooyu nga xam ne dafa xóot xóotaay boo xam ne nit yi fiq ci sharia rek mënuñu koo dégg. Coocu la Ibnu Taymiya dal ci kaw Muhyiddin Ibnu Arabi ba def ko takfir, excommunié ko. Ibnu Taymiya nangu na ne tasawuf am na lu baax la, mënu ko weddi, ndax Ahmad ibn Hanbal nii imaamam dafa saxal tasawuf, Malik saxal ko, Shafi saxal ko, Abu Hanifa saxal ko. Ahmad ibn Hanbal nii imaamam wax naa la ne daana bóof ci kanamu Maaruful Karxi ak Shaybaanu Raa'i. Bi nga xamee ne nag moom Ibnu Taymiya moom nanguwul yooyu, parce que moom pour yooyu moom daanaka kufru la ko def. Muhyiddin Ibnu Arabi wax na yu bari yoo xam ne ku déggul tasawuf dëgg dëgg ba naan ca naanu gaaña doo ko mën a xam. Loo tax ñu génnee ko Andalus, lakk ay téeréem. Bi mu dikkee ba Damas, Damas, foofu la toog ba faatu. Bàmmeelam dañ ko defoon sën lu ñu buub sotti ca, lu ñu buub sotti ca. Waaye benn bis la ne iza daxala siinu fi siini fi siini zahara qabru Muhyiddin. Bi muy dund xamoon na ne bàmmeelam dana réer ba kenn du xam fu mu nekkoon ci, waaye Sultaan Salim moom la jublu ci siin gi, waxtu wu duggee ci Chine gi te mooy Cham, sama bàmmeel dana fe, xaw bàmmeelu Muhyiddin dana feeñ. Loolu bi ko Muhyiddin di wax kenn xamul lu mu doon. Fekk mu ngi si jublu ne waxtu woo xam ne sultaan buur bi ñuy wax Salim bu duggee Dimashq dana feeñal sama bàmmeel, maanaam moom gëm na tasawuf te gëm na Muhyiddin Ibn Arabi, dana bale foofu yëpp làmbatu bañ gis xabru Muhyiddin. Naka noonu la waxee fu muy waxee ne mel na tey lu mel ne ni ko Ibnu Taymiya di defee excommunié, di ko excommunié. Dafa mas a taxaw ci benn njoggare, nit ñi war ko, mu ne leen Yàlla ji ngeen di jaamu mu ngi ci sama suufu tànk yi. Xam nga loolu day grave moom, fekk mu ngi si jublu nañu yéen da ngeen di jaamu alal, te fii ma taxaw buñ ko gasee ay ndam bi wurus fi nekk. Ndam bi wurus yooyu mujj na feeñ, waaye bi mu ko waxee xamuñu woon lu mu jublu woon. Bi ndam bi wurus yi feeñee lañ xam daf leen di wax ne da ngeen di jaamu alal, waaye alal bi ngeen jaamu bu ngeen gasee sama suufu tànk yi gis ko ci. Maanaam wan na leen ne dafay toroxal alal, day taxaw ci kaw, moom xam na ko, gis na ko, waaye doyewu ko dara, soxlawu ko, Yàlla la soxla, moo tax mu taxaw ci kawam. Wala di wax ak ñoom nag wax joo xam ne dégguñu ko. Muhyiddin Ibn Arabi yi mu wax ba Ibnu Taymiya dal ci kawam, nee na gis na Firawna àjjana. Wax na yu bari yoo xam ne gis na diw àjjana, gis naa diw àjjana, ci ñi nga xam ne nit ñi xamuñu leen woon ci am njullit. Ñu ne ruu kenn xamul fu mu nekk ci yaram, ci jëmmi doomu aadama, mu ne xam na ko. Ñu ne xaw kenn xamul kañ la saa di taxaw, mu ne xam na ko. Yu bari wax ne xam na ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Yi mel noonu la ko defee takfir.
Waaye Ibnu Taymiya ku dul Seydina Junayd ak Abdul Qadir Jilaani def na la takfir ci ñooñu, wala bu la deful takfir dal na sa kaw bu metti. Waaye moo tane ba tey Ibnu Jawzi, parce que Ibnu Jawzi moom bàyyi sax Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Nga xam ne kon xuloo boobu diggante fuqahaa yi ak ahlu tasawuf dafa yàgg, dafa yàgg ñuy rayante ak di defal tuddee sa moroom yéef def ko yéefar. Loolu moo waral ndax ñee fa ñee waxe ak bu ñu fa duñ xam li ñuy wax.
Li ulama yi bari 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 xam-xam, Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne 700 ak 666 la. Ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi.
Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dafa mas a laaj Cheikh Alil Xawaas di ko ndax am na ci awliya yi koo xam ne ab gisam peeg na aras, mu ne ko waaw, Muhyiddin Ibn Arabi peeg ab gisam peeg na aras. Am ci awliya yi ku ne moom peeg na aras ak kursi yu ba xam mbóot ma.
Laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru saaxibi ida lam yakun diini ila diinihi daanin wa qad saara qalbi qaabilan kulla suratin fa mushaf al-qur'anin wa dayrun li ruhbaani ila axirihi. Ñetti ñeneen ñaari bayt tegu na ci yoo xam ne ci nekk wane ne bu njëkk kat nit ki bu bokkul ak man diine dama daan weddi mbiram, waaye léegi sama xol nangu na bépp forme diine, maanaam xam na ne mahabbatullahi mahabba ay darajaat la, waaye yi ci nekk ak fi leen yàlla feeñoo, waaye ñu mu neex leen mu naqar leen ñi ngay jaamu suñu borom tabaraka wa taala te sañuñu ko bañ.
Kenn xamul fan ngay deewee ji. Neenu Suleymaan alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom malakul mawt bu ñuy wax Israël nga xam ne mooy rocci ruuxi mbindeef yi dafa daan ñëw, moom Suleymaan mu di ko gis ak ñi mu toogal it di ko gis. Benn bis malakul mawt ñëw, am benn waay bu mu gis ci jotaayu yonent yàlla Suleymaan, malaaka mi di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, li mu nekk lépp ci Suleymaan xamul lu muy def ak di xool waa ji ba demam jot mu dem. Bi mu demee nag waa ji daal di ñëw ci Suleymaan, dégg nga, daal di tiit daal ndax malaakam dee mi daal ñu ngi koy xool rek xamul lan moo ko waral. Mu ne ko daal man daal dama jaaxle, du kii mooy malaaka mi rey nit ñi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, man ni ma doon xoolee lu ko war ah leneen da ngay toog rek ba xam daal lu ci xew. Dama bëggoon lenn, yow daal gannaaw suñu borom jox na la nga commandé jinne yeeg ngelaw yeeg lépp, nag ma booleeg ñaari jinne ñu fëkk ma daal yóbbu ma fu sori ndax ma raw. Mu ne ko waaw. Souleymane daal di fab ñaari ponkali yu jinne yoo xam ne maar di tali, ñu fëkk ko rek naaw di naaw li ñu mënoon lépp di naaw ba sonn rek ne nan dal fii nag noppalu. Naka ñu ne ko tegg rek mu dal di dee. Naka mu dee Israël dellu soit ci Souleymane ne la man daal maa waar nañ ci yàlla suñu borom daal kàttan kenn xamu ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waa ji toogoon ci yow suñu borom boobu mi ngi ma xamal ne war naa jël si ruuxam ne béréb bu ma ko war a jëlee ni mu soree daal man xalaat naa lan moo ko war a mën a yóbbu rek mënu ma koo xam, waaye daal ba ma demee ba waxtu wa jotee rek fekk naa ko fa. Ma tadri nafsun bi ay ardin tamuutu, amul benn bakkan bu xam fan ngay deewee ji, amul. Yàlla sax mu ne day Muhyiddin Ibn Arabi nee na xam na ko, nee na suñu borom xamal na ko. Inna allaha indahu ilmu saati, saa kañ la saa di taxaw? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko laajee dafa ne mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il, ki ko laaj ki mu ko laaj tane ko ci. Loolu mooy dëgg, mooy li am. Yeneen bokk bokkal yi ñuy bokk bokkal ca wet gee dindiwul li nga xam ne mooy am bi mat di dajale lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musharri la, maanaam dafa yoonal, day xotti yoon woo xam ne ci la ñëpp war a jaar. Ñeneen ñi ñu bokkal dara ca suuf nag dañ leen koo bokkal ne leen noppi leen. Kon xam xëy bu bokkul ak fatxu génn na ci, mooy kashfu génn na ci, ilham génn na ci, jël wa bokk génn na ci, tajalli génn na ci. Ki xam xëy bu nga xam ne moo ko moom rek, mu mel ne fii fépp kenn amu fi dërëm, benn nit am 10 milliards, bu ko neexee mu tibb may kii, bu ko neexee mu tibb may kii, waaye nag moo ko moom, kenn moomu ko, du la joxit lépp. Noonu la xay bu demee. Ñii nag yóbbu nañ ko ci benn xay bu ne xay bu loolu rek, ndax lépp lu doomu aadama ba xam dootu xay bu ci kooku, xay bu la ci keneen ko ko xamagul, waaye ki ko xam moom dootu xay bu ci moom, shahada la ci moom. Wala xay bu bi, xay bu lu wéy ba noppi te kenn fekkewu, kenn xamu ko dul yàlla, ak li ñëwagul, ak li nga xam ne xijaab dox sa digganteeg moom. Ndax zaman xijaab la, zamanul maadi xijaab la, zamanul mustaqbal xijaab la, Ak xijaab boo xam ne lahu wajhun qaa'imun kal jidaari masalan, li xew ci biir néeg bi te fekki woo ko xaybu la, li xewoon ba nga juddoogul kenn nettaliwul ko xaybu la, lii ñëwee ëllëg xaybu la. Buñ seetee juróom ñooñu ñu wax ci suuratu Luqmaan yëpp, ndax boo gisee coow li bari bi Cheikh Ahmad Busiri ne fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne ko adduna ak alaxira lépp ci sa tabe gi la bokk, ci la jógee, te sa xam-xam yépp la ca lawxul mahfuz lenn rek la ci. Wala maa yu jóg taxaw nag ne ah kat foor na, fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami, loolu nan la mën a nekkee? Adduna ak alaxira yépp ci lenn ci tabi yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Nan lañ mën a dégg loolu? Ndax lawxul mahfuz nga xam ne lu suñu borom yi nar a def ba ba saa di taxaw fa lañ ko bind. Gannaaw yonent bi xam ne kon lawxul mahfuz, xam yeneen xam yeneen ba nga xam ne xam-xam ba ca lawxul mahfuz lenn rek ci ay xam-xamam, lan la ñu mën a déggee loolu? Ñu ne déet, bu leen gaawee di ndax ummul kitaab yi ngi nii, al kitaabul mubiin ngi nii, al imaamul mubiin ngi nii. Al imaamul mubiin mooy al lawxul mahfuz, alwa ji nga xam ne ci la suñu borom bind lépp luy amee ba ba saa di taxaw. Al imaamul mubiin moo ko jiitu, moo di xalima ga. Ba ñu sëppee xalima gi ci daaji la xalima ga nar a bind, am na jaam ñu ko xam te ñëwagul ci lawxul mahfuz. Daaji ci boppam nga xam ne lépp lu ñu war a mën a bind, lépp luy mbind, lépp luy wax, lépp luy xam-xam ma nga ca biir daaja, maanaam li ñu ko doon bind la ñu war a sëpp toq toq ya ko war a bind mooy ummul kitaab bi nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom tabaraka wa taala, mu leen tudde ummul kitaab yi. Falal lépp lu mën a am ak lu war a am ak lu niru, lu dagan, lu mustaxil ak lu waajib, lépp nga ci. Bu xalima gi sëppee la ñu nar a bind rek moom la xalima ngay sëpp wacc fa la ca des, la ca des ba tey mu des ca xam-xamu yàlla. Waaye xalima gi lim nar a bindi ku ko xam muy al imaamu bi wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Ñu ne kon Muhyiddin Ibn Arabi nee na moom yaaxudu anil aqli lawwali, maanaam xam-xam mi ngi koy jëlee ci al aqlu lawwal. Al aqlu lawwal mooy lan? Mooy xalima ga. Te malaayika mi nga xam ne mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam mooy indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam yi ci al aqlu lawwal lay jëlee, ñëw jox yonent bi. Wala moo dal ci kawam ne ko yow it waroon nañ laa rey ndax yow fab nga sa bopp teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax malaayika mii indil yonent bi xam-xam fa muy jëlee nee nga yow fa ngay jëlee, kon yonent bi day jël bi waasitatin, yow ngay jël bi xayri waasitatin, loolu garaaw na. Waaye loolu lépp zaahir la. Bu ñu demee ci baat bi ne Cheikh Ahmadul Busiri wax noonu fa inna min juudika dunya wa darrataha, yooyu sax daal dafa naan daf leen di réeral rek, waaye daal mën nañoo dem ci lu gën a am njëriñ.
Awliyaa yi xeet yi ñu doon ak martaba yi ñuy jaar ak melo yi ñu nekkee lu bari la. Am na ci yenn ti garaat yoo xam ne kenn ki ko doon, ki ko amee kenn lay doon ci jamono, feeg jógewu fi keneen du ko nekk, bu fi jógee keneen nekk ko. Am ci yoo xam ne kenn dong koy nekk ba yàlla sàkkee dënd bi ba fi nit dootul nekk saa taxaw du am ñaareel. Am ci yoo xam ne dañu ne kenn dong koy nekk ci li yàlla bind, waaye ñu bari woote ko, kenn ku ci nekk ne mën a, te ñi ko wax kenn ku ci nekk neexu la say wax neexu la weddi, ak ci la nga xam ne ca nga koy sës di it loo xam ne léeg-léeg ay tegtal yu nit ñi gis la ba xam ne kenn mënul ne yow mii kat doonuloo kooka, te kooka ñu wax ne kenn dong la mën a doon, te ñaar wala ñett woote ko, wala mbooloo mu bari, mbooloo mu bari mi ko woote am ci ñoo xam ne ñi mën nañoo weddi seeni wax wala gëmuñu ko, am ci ñoo xam ne kenn mënu koo ñàkk gëm, kenn mënu koo weddi, waaye gannaaw buñ ne kenn lay doon duñ mën ne kenn la ci, duñ bu ñu seetee kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñaar ñi ko wax wala ñett ñi ko wax, nu amuk jaaxle ci kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñoom ñoo ñu ko woote. Ñi nga xam ne dañu ki ñu xam ne dañu ne mooy xutbul xaws, mooy kii yilif jamono ji, nga xam ne benn nit lay doon ci àdduna, feeg mu ngi fi keneen du ko ñaareel. Ki topp ci moom di benn nit ñu tuddee ko alwakil, bu xutbul xaws bi wéyee alwakilu mooy ki ci topp ci daaira awliya yi. Xam ngeen ne foofu wàllu yu kese sax du fa dem, faaw nga bokk ci siddiqoona yu mag yi wala aarifoona billaahi yi. Kenn kooku ñaara ci topp moom lu ñoom la ñu tuddee al imamaani, nga xam ne bu fi xutbul xaws bu jógee ki ñu doon wax al wakil mooy toog place xutbul xaws. Al imamaani, ñaari imaam yooyu kenn ci ñoom la ñuy fab, mooy ka jiitu mu remplacer Wakil boobu nga xam ne moo doonoon ñaareel bi. Bu ko defee awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon, ñu fab ci kenn mu remplacer ci kii. Ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñuy doon ci àdduna te duñ ko ëpp, ñu fab ca kenn moom it mu remplacer ci kenn ci ab daal, ñeenti ab daal yooyu fi jógee woon. Nga xam ne kon xutbul xawsu du ñàkk ci jamono, waxtu mu fi nekkee rek kenn lay doon. Waxtu woo xamee ne toog nañ ca diiwaan bi, bu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul, mooy ki nga xam ne mooy jiite diiwaan bi, li ñuy dogal ci jamono bi bépp, lépp luy jëm ci jaam jóge ci loxo suñu borom tabaraka wa taala, ci moom lay jaare, jaam ba soog cee jot. Xam ne wépp wàllu yu Yàlla bind te ngay dund, sa zawq bi nga am, bi nga jagoo, daf koo bokk ak yow. Sa jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla daf koo bokk ak yow. La ngay yëg lépp daf koo bokk ak yow. Moo lay tëbb ci kem sa zawq ak kem sa martaba. Nga xam ne wund wi sax balay lekk janax ji ci ndigalam lay doon. Nga xam ne mooy xalifatullahi xaqan fil ardi. Kenn nit lay doon, bu fi jógee dana am ku ko remplacer. Ñi ma waxoon muy ay kuréel yi ci topp ba aarifuuna yooyu ak siddiqoona yi ba ba ñuy jeex, mu am beneen martaba boo xam ne moom lañ tuddee xatmul wilaayati. Xatmul wilaayati nee ñu kenn la, kenn kooku mu doon ñu bare woote na ko, te am na ci ñoo xam ne mënuñu leen a, buñ leen mënul a dëggalit, mënuñu leen a weddi ne moom la ñu. Ndax am na ci ñoo xam ne joxe nañu ay preuve yu leer, ku mel ne ki Muhyiddin Ibnul Arabi bi mu ne mooy xatmul wilaayati, ba wax ci alfutuhatul makkiya ne binaa xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fama xatmun yakunu laha baadi fama faaza bil xatmi allazi li Muhammadin min ummatihi bil ilmi illa ana waxdi. Man ci man la suñu borom mottalee wilaaya, mu yem ci man, beneen xatmu dootu amati sama gannaaw. Xatmu bi nga xam ne suñu borom jagleel na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xeetam wi, ci man la tàmbalee, ci man leen. Amul kenn ku ñu mën a xam ne doon nga ko ku dul man dong dong dong. Mu joxe ay preuve. Preuve bu njëkk bi nee na gis na boppam mu waaxu ba ca Kaaba ga, taxaw ci kuuru Kaaba gi, wan Kaaba gi kanam. Birig yi nga xam ne ñoom lañ tabaxee Kaaba gi di détaché, benn bu ci nekk jóge place am, ñëw wër ko juróom-ñaari yoon, ñu ñuy wër néeg bi, delluwaat place am, ba mu des place bi benn brique boo xam ne brique nekku fa. Moom ci boppam mu nekk brique or, dal di naaw ba àgg ca place ba, dugg ca yem ca képp mu mat. Mu dal di nettali xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maa ngi mel ne kenn ci biir yonent yi koo xam ne nit ku bindoon tabaxoon këram ba mu jekk, mu am benn birig rek boo xam ne bu manqué la, man maay birig bi ku mottali, kon maay xaatimu nabi yi. Mu dal di waxaat loolu. Bu boobu preuve passé, mu tegaat ci ne kii ku ko jiitu ku ñuy wax alxakimu Turmuzi, doon ku bari xam-xam di wàllu yu bindoon benn téere, laaj ci 600 laaj, ne laaj bi, laaj yi 600 laaj yi kenn du ko mën a tontu ku dul xatmu bi rek bu ñëwee, te bu ñëwee tur bi ma tudd lay tudd. Moom Tirmizi mu ngi tudd Muhammad Ibnu Ali. Bi Ibnu Arabi ñëwee moom it mu ngi tudd Muhammad Ibnu Ali, moo tontu laaj yooyu la ne maay xatmu bi, bu desetee beneen tegtal bu ngeen wax, wax leen ma ko, ma woon leen ko. Ñu ne kon xatmul wilaayati Muhyiddin Ibnu Arabi woote na ko.
Muhyiddin Ibnu Arabi nee na mas na gis benn philosophe boo xam ne dafa doon waranteeg moom ba ne ko yéen da ngeen amul dégg, ndax alquran li muy wax lépp seen xel ci àggul, waaye amul dara loo ci xam ne lii dafa mel ne mu'jiza yi ngeen di woote. Ndax Ibrahima moomu ngeen di wax dañoo taaloon safara sànni ko ca te lëkkul, du safara. Safara yi jubluwuñ ci safara, ñu ci jublu rek merum Namrud, mer moomu meroon te meram di lu aay, di lu gaaw a rey nit, lu gaaw a alke, moom rek lañ ci jublu, waaye jubluwu ca ne safara la. Waaye safara ci boppam moom xaqiqa la boo xam ne réalité la boo xam ne xanaa xamuleen safara dañ koy digal rek, safara du lakke, Yàlla ci boppam mooy lakke, moo fab nag lakke googu roof ko ci safara, waxtu bu ko neexee mu rocc ko, te bu ko roccee safara dootul lakke. Mu ne ko loolu mënu la dugg bopp. Nee na fekk booba jamonoy sedd la, ñu ngi jaaru furna bu yàgg. Nee mu ne ko waaw, man bu ma taxawee taxawaayu Ibrahima alayhi salaam, du caa génne kat may def karaama, dama lay misaal rek. Léegi safara wi taxaw taxawaayu safaraw Namrud ba, ma téye ko ci sama loxo wala ma jox la ko nga téye ko ci sa loxo wala nga ëpp ko ci sa mbubb te lekkuloo, ndax da nga gëm kon la woon. Mu ne ko waaw, waaye loolu mënu la am. Naara bi daal di tax li ca taal ba, daal di yëkkati furno bi ne ko yàngal sa mbubb, mu yàng mbubbam mu sotti ko ca. Ne ko walbati ko, mu fab loxoom di jeq xal yi, di jeq, di jeq ba mu ñàkk. Mu daal ne ko sotti ko ci sama mbubb man, mu sotti ko ci mbubbam, mu daal di koy sottiwaat ci furno ba, daal ne ko laalaat ko, jegelal sa loxo, mu jegeel loxoom rek mu lakk ko. Mu Mu ne ko noonu la safaraw Ibrahima meloon, mooy yaa neer kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, ba suñu borom ne kuuni bardan la safara wa seddoon. Ku bardan jooju sirro booba laa rocci def ko ci safa furno bi, moo tax mu mel nii. Philosophe ba dal di tuub, ndax xel rek la amee woon, lu xel joxe rek lay nangu, lu xel joxewul du ko nangu. Waaye ba mu demee ba xam ne am na leneen lu dul xel, te gannaaw xel leneen nga fa, te mooy ngëm, te mooy kàttanu Yàlla, ca la dal di tuubee. Ndax Ibnu Arabi bi mu ko daataan def, seet na ba xam ne kii suñu borom bind na ko ca way texe ña, moo tax mu dal di sañ a def karaama boobu la.
Tawfiq nag bokk na ci nga dajeeg lenn ci gaa yi mel noonu wala ñu xaw a mel noonu, bu ko defee dootoo am sikki sàkk mukk. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ne wala waliya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diini saxiixi. Ndax bari na loo fekkee ñu di ko werante wala ñu di ko sikki sàkka, yow mi suñu borom def nga fekke woon jëf sàngam wala nga gisoon nit sàngam wala nga gisoon jëfam, doo sikki sàkk mukk. Yow bu àdduna bépp ne woon lii amul it, yow doo ci sikki sàkk mukk. Kon wala waliya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diini saxiixi tawfiq la. Am na ñi nga xam ne dajeeg ñoom kon tawfiq la. Philosophe boobu nga xam ne suñu borom def na mu dajee Muhyiddin Ibn Arabi ba mu won ko loolu, moom bu fa jógee théorie yooyu yëpp dootu ci gëm dara, da daal di xam rek ne.
إن الذين بايعوا الرسول